Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp ci yoonu yoon wi. Tey ñu ngi ci suñu troisième partie bi nga xam ni ci signalisation yi la jëmee. Tey dañuy def signalisation yi nga xam ni dañoo rond. Ñoom la ñuy woowee signalisation de prescription absolue, mooy dalay digal wala mu tere la. Donc su fekkee dafa weex am rëdd bu xonq bi, mooy yi nga xam ne dañ lay tere. Fekkee dafa bleu am rëdd yu weex yi, moom bi nga xam ni dañ lay digal, donc dañ lay forcer ni la nii nga war a def. Donc dañuy commencer ak yi nga xam ni ay tere la. Bari nañ loolu luñ mën a gis yépp, waaye dinañ jéem a xool ba wan ne ni nga xam ne ñoo ci ëpp solo. Bi ci njëkk mooy bii bi nga xam ni dafa xonq cur am benn rëdd bu weex. Lii mooy sens interdit, dañu tere yoon bi ko fi jaar. Donc mooy yow bi nga xam ne yaa ko gis, amoo droit jaar ci yoon boobu. Yeneen yi ci topp daanaka yii moom ñëpp xam nañ ko, mooy limitation de vitesse. Mooy comme bi nga xam ne dañu la 50 kilomètres à l'heure nga mën a daw. Soo ko xasee ba gis, amatoo droit dépasser 50 kilomètres à l'heure. Mën nga daw ci suuf lu ko gën a tuuti, lu ci mel ni 30 kilomètres à l'heure wala 45 su la neexee, waaye mënoo dépasser 50 kilomètres à l'heure. Noonu tamit la mel ci bi nga xam 110 la wala 130, mënoo leen dépasser. Ñaar yi ci topp ñoom ñooy ay panneaux yoo xam ne dañ lay tere nga jàdd. Dañu koy placer souvent ci avant intersection bi pour xamal ni la ni soo àggee ci intersection boobu mënoo jàdd jëm càmmoñ wala mënoo jàdd jëm ndijoor. Panneau bi nag moom moo lay xamal ni yoon bi nga nekk, soo demee ba dajante intersection, amoo droit def demi tour, dañu lay tere nga def demi tour. Ñaari panneau yi nag moom moo lay tere nga doubler. Bi féete càmmoñ pour oto yëpp la, amul benn oto bu am droit doubler soo ko gisee. Ci bi nga xam ne moo féete ndeyjoor nag moom pour camion yi la, donc moom mooy wax camion yi ni leen amoo leen droit doubler yeneen oto yi. Ñaari panneau yi nag ñoom ñooy panneau yi nga xam ni dañuy tere oto di jàll ci benn yoon. Soo xoolee bi nga xam ne moo féete càmmoñ, dañuy tere bépp lépp loo xam ni dafa am moteur, mën na nekk oto, mën na nekk moto, mën na nekk scooter aussi. Donc yooyu noonu dañ koy tere ci panneau bi nga xam moom moo féete càmmoñ. Panneau bi féete ndijoor nag moom mooy foo xam ne dañ koy tere camion yi nga xam ne marchandise la ñuy livrer. Ba léegi ñu ngi ci panneau yi nga xam ne dañuy tere. Bi féete càmmoñ moom mooy tere bépp oto boo xam ne dépassé nga 3,5 tonnes nga jaar ci yoon boobu. Daanaka souvent panneau bi nii pour camion yi la. Bi féete ndijoor mooy foo xam ni souvent dafa am pont wala tunnel boo xam ni mën nañu njoolaayam dépassé wul benn niveau. Donc comme bii nii njoolaayam dépassé wul 2 mètres, donc bépp oto boo xam ni li nga sëf ëpp na 2 mètres, amoo droit jaar fa. Ñetti panneau yi nag moom du ñu ay panneau tere, duñu la tere, mais ay panneau information la rek. Da lay wax ni la attention, fii la douane nekk wala fii la gendarmerie nekk wala yaa ngi jeganteeg péage, pour loolu la. Ñaari panneau yi pour oto buy taxaw la. Panneau bi nga xam ne moom moo féete càmmoñ mooy stationnement interdit, mooy dañu la tere nga gaare fa sa oto dem. Donc am nga droit taxaw, waaye amoo droit sori sa oto. Bi nga xam ne moom moo féete ndijoor moom mooy dañ lay tere nga taxaw fa, ba pare dañ lay tere nga gaare fa. Donc taxaw fa sax, même soo nekkee ci biir oto bi, amoo ci droit. Léegi panneau yi nga xam ne dañ ko gis yëpp, nga xam ne ay panneau d'interdiction la, mooy dañ lay tere. Su demee ba tere bi jeex, nañ ci tabbu beneen panneau boo xam ne mooy wane ni tere bi fii la jeexee. Donc lu ci bari day weex, ñu def ci benn rëdd bu ñuul. Des na ci aussi li nga xam ni moom la ñu doon tere. Kon su fekkee dañ la tere woon nga dépassé 60 kilomètres à l'heure, soo demee ba fi mu jeexee, dañuy jël panneau bi 60 bi baare ko mu ñuul, ñu wane ko noonu. Loolu moo lay wane ni fii la jeexee. Donc su la neexee nga continuer daw lu dépassé 60 kilomètres à l'heure. Léegi suñu paree ci panneau yi nga xam ne dañuy tere, dañuy ñëw ci panneau d'obligation yi, mooy yi nga xam ne dañ lay digal nga def dara. Bi ci njëkk mooy bii nga xam ne dafa bleu am flèche bu jubal bi, moom moo lay wan ni dañ la digal nga jubal, amoo droit jàdd. Sànq wane nañ panneau yi nga xam ne dañ lay tere nga jàdd. Ñaari panneau yi nag mooy panneau yi nga xam ne da lay digal, da lay forcer pour nga jàdd. Soo xasee ba àgg ci panneau bi, obligatoirement da nga war a jàdd. Donc comme ni ngeen ko gisee, bi féete càmmoñ moom moo lay forcer pour nga jàdd jëmale sa ndijoor. Bi jëm bi nekk ndijoor bi nag moom moo lay forcer pour nga jàdd jëm càmmoñ. Ñaar yi daanaka moom ñaar yi dañoo xaw a yem. Li leen wuutale mooy ñaar yi nii ci avant ngay àgg ci intersection bi dañ la koy tabal.
Wala ni la soo àggee ci intersection bi da ngay jàdd, jàdd jëmale sa ndijoor wala jàdd jëmale sa càmmoñ. Donc obligation la rek, forcément foog nga jàdd. Yi ko wuteeg ñaar yële nag mooy ñaar yële foog nga xaar ba àgg ci panneau bi soog a jàdd. Yii nag moom dalay yëgal rek ni la soo xasee ba àgg ci intersection bi ci topp ci panneau bi, da ngay jàdd. Ñaar yi tamit daanaka moo ñaar yu sànq yi ñoo xaw a yem tam tuuti, mooy dañ koy tabb ci avant intersection bi ni la mën nga jubal wala nga jàdd. Fekkee dañ ci des ne jubal bi ak jàdd bi kese, côté bi nga xam ne moom nga mën a jàdd, amoo droit jàdd ci beneen yoon bi. Comme su fekkee par exemple bi nga xam dafa féete càmmoñ, ñu ne la da ngay jubal wala nga jàdd jëmale sa ndijoor. Donc ñaar yooyu kese nga mën a def, mënoo def beneen. Panneau bi nag panneau obligation vitesse la, mooy dañu la wax ni la lu mu néew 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 war ngaa daw lu ëpp 30 kilomètres à l'heure. Donc bariwul Sénégal, waaye yenn saa yi dañ ko gis ci yenn autoroute yoo xam ni dañuy bañ nit ñi ne ci biir autoroute bi di daw ndànk, moo tax ñu ko ciy tabbu pour nit ñi mën a daw yenn xel yi, parce que di daw ndànk yenn saa yi ci tëli yoo xam ne dañ ciy daw dawu xel mën na nekk danger. Panneau bi nag moom mooy allumer vos feux, mooy taalal say lumière ndaxte fi ngay dugg dafa lëndëm. Souvent ñu ngi koy placé ci foo xam ni dafa am tunnel. Panneau bi nag moom mooy panneau rouler au pas, mooy na nga daw mel ni ku doon dox. Yenn saa yi day bleu, donc obligation la, ndigal la. Yenn saa yi day panneau bu weex bi la am rouge, donc interdiction la. Interdiction bi mooy nga fexe ba bañ a daw daw bu ëpp kuy dox. Léegi panneau d'obligation mooy panneau digal, moo panneau d'interdiction rek daanaka ñoo yem tamit. Su demee ba nga xam ni day jeex, dañuy def beneen panneau bi nga xam ne moom lañ la digaloon ni la lii ngay def, ñu defaat panneau boobu rëdd ci rëdd bu xonq pour wax la ni la fii kat la ndigal li jeexee, mën nga def leneen.